Doore ko, mbokk yi, ak bilan Grand Magal de Touba. Dem nañ léegi ci 22 yoo xam ne kon ñoo ñàkk seen bakkan ci yoonu màggal gi ci ay accident. Bokk na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ne ci ay moto lañ yéegoon. Bu ñu sukkandikoo ci Brigade nationale des sapeurs pompiers, 685 cas d'intervention la ñu enregistré, 663 yi ñoom jot nañ leen a sauvé. Brigade nationale des sapeurs pompiers nag di sàkku ci yoonu ñibbisi bi ñu def ndànk, waaye tamit ñu yor yi moto ñu sol seen casque. Papa Balla Gueye.
22 ci doomu aadama yoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci yoonu màggal gi ak lu tolloog 436 ci ay intervention, moom la Brigade nationale sapeur pompier daal di def ci màggalug ren gi. Muy wane ne tooguñu benn yoon gannaaw liggéey yu bari yoo xamante ne ñu ngi ko doon def ngir gunge ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ci yoonu màggal gi ba ci ni ñuy ñibbee. Ci diggante 28 fan ci weeru juillet jàpp 3 fan ci weeru août, lu tolloog 680 ñoo ami jafe-jafe gannaaw ay accident. Lu tolloog 663 ñu daal leen di wallu gannaaw ba ñu amee ay gaañu gaañu yu yamamaay. Suñu sukkandikoo ci bilan Brigade nationale sapeur pompier bi nga xam ne jot nañu ko ci atum ren gi nag, lu tolloog 278 ci ay accident ci yoon yi la daal di amee. Lu tolloog 183 moo daal di soxal ay dawalkatu moto Jakarta ak yu ni mel. Ci 22 yi doomu aadama yoo xamante ne ñoo daal di ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar yi ay dawalkatu moto lañu, ñaar ñi soluñu woon casque, juróom yi nag danoo daal di faatu donte takkoon nañ seeni casque. Jamono ji nga xamante ne taalibe yi ku ci ne ma ngay jéem a delluwaat fa nga xamante ne fa la bawoo woon, Brigade nationale sapeur pompier di dellu di leen ñaax ngir ñu def ndànk ci kaw tali yi, waaye itam di muytu lépp lu jëm ci wàllum dépassement dangereux, takk seeni ceinture, waaye itam takk seen casque. Ci liggéey yi nga xamante ne moom la ñuy def ci diwaanu Touba jamonoy màggal ba ci càppandaw ga, Brigade nationale sapeur pompier jot na daal di may lu tolloog 1690 ci ay mètre cube ndox, waaye itam saytu wérgu yaramu lu tolloog 459 ci ay doomu aadama yoo xamante ne ñëwoon nañu ci seeni service. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, ku ne màggal ne mbooloo mu takku, te ku ne mbooloo ne mbalit. Ba tax na Sonaged di waajal boppam bu baax a baax, yokk dispositif am. 17 tasseuse lañ yóbbu foofee ngir an mbalit bi. Bokk na ci dispositif bi tamit ñetti camion BTP ak ñaari camion polybenne ngir ñu mën a jëlee mbalit mi ci biir dëkk bu sell ba de Touba. Grande mosquée ba nag ak ñaari voies ak corniche bi ak yenn ci quartier yi bokk nañ ci seen cible yi nga xamee ne moom lañ bëgg a njëkk a doore ngir liggéey. Liggéey bi nag ñoo ngi sukkandiku ci nekk foofu diwaante Touba ak Mbacké, waaye tamit am nañu renfort bu jógee Diourbel ak Bambey. Ñu teewlu Pape Daouda Ndiaye, délégué départemental bu Sonaged de Touba, ci jokkoom téléphone ak Jacques Madior Diouf.
Sonaged ni na fii ci màggal gi benn dispositif boo xamante ne spécial bu ñu tuddee dispositif spécial grand màggal. Loolu nag ñu ngi ko tàmbalee démb ci biñ màggalee ba pare. Bien que am na dispositif boo de pérennisation boo xam moo fi nekkoon, mais dispositif spécial moom démb lañ ko tàmbalee bi ñu màggalee ba ci ngoon gi. Am nañu sunu nawle yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk diggante Diourbel ak Bambey, nga xam ci délégation régionale lañ bokk, ñëw lañ jàppale ñu ci liggéey bi. Loolu moo tax démb ci ngoon ñu déployé woon agent yi au niveau de la grande mosquée ak li ko wër prêt pour dindi mbalit mi nga xamante ni moom moo fa nekk. Yemuñ ci grande mosquée bi rek, liggéey bi dañ koy yaatal ba mu ñëw ci deux fois deux voies yi, maanaam li commencé grande mosquée jëm rond-point Mbacké ak corniche yi fi nga xamante ni fa lañ sunu kees polyben yi nekk ak PRN yi. Par exemple, bu ñu xoolee biig ci guddi, amoon nañu 17 benn tasseuse, mooy oto mbalit yi nga xamante ni ñoom ñooy jël mbalit mi, ak benn pelle mécanique boo xamante ni dafay ànd ak ñetti camion yoo xamante ni ñoom lay jëlee sën yi nga xamante ni dafa rëy loxo mënu ko jël, ak ñaari camion polybenne yoo xamante ni ñoom ñooy yëkkat suñu kees yi. Par exemple, bu ñu xoolee ci 17 benn tasseuse yi nga xam moom lañu génne woon démb ci ngoon, benn bu nekk def na deux rotations, soit 32 rotations ci démb ci guddi gi rek. Léegi nag liggéey boobu, incha Allah, dañ koy maintenir au niveau de la grande mosquée, gën koo yaatal au fur et à mesure ñuy dem ba mu dem ba mu laal ci yeneen quartier, incha Allah rabbi.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñoo ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi. Arona Coumba Ndoffène Diouf di leeralaat bu baax a baax xalaatam bi nga xamee ne kon suli woon na coow jëm ci mandat présidentiel biñ ñëwoon def ne dañ bëgg ñu yóbba ko 7 at, te jamono ji muy mandat bu 5 at. Ki fi nekkoon conseiller président Macky Sall, jamono ji mu bokk ci parti Diomaye Faye di Kiiraay les patriotes républicains, nee na dañ ko Comprendre bu baax a baax ba tax na li mu xalaat nee na du jëlee mandat Bassirou Diomaye Faye bi 5 at yóbbu ko 7. Li mu bëgg kay mooy ñu samp ci constitution bi benn yoon xët boo xam ne 7 lay doon, ku fi toogati rek daal di am temps bu bare bari ngir mën a liggéey bu baax a baax. Ñu teewlu Arona Coumba Ndoffène Diouf ci jokkoom sànq ak El Hadj Ndiogou Diène.
Suñu constitution dañ ko tëj. Macky Sall moo tëj constitution bi ne benn président Sénégal mënatu fi def 5 ans, plus de 5 ans, te ñaari mandat rek la mun a am. Man nag li ma wax mooy que même 5 ans yooyu, loolu waxoon naa ko ci jamono Macky Sall sax fi ñuy def ay 5 ans yooyu. Biñ ci amee réunion, man maa njëkk a taxaw ne c'est pas possible. Te loolu laay rappelé, te bi ma koy rappelé du président Diomaye, du président ko koy topp wala ki ci toppaat. Dama rappelé loo xam ne moom la Sénégal mel ci situation économique am, situation population am, situation sociale am. Ndax Abdoulaye Wade dem na bàyyi fi ay réalisation yoo xam ne Macky Sall moo ko terminé. Macky Sall ñu nii, BRT bi parewul, TER bi parewul, AIBD parewul, et c'était de grands projets. Donc loolu yëpp naka lañ ko mën a defee si 5 at? C'est pas possible. Donc les générations qui viennent, mooy ñi nga xam ne xëy na après Diomaye ñoo ñëw toog, ñoom ñooy xool ne ah, am na professeur bu waxoon kat ne 5 at doyul, léegi nu ñuy def? Même suñ koy def benn mandat de 7 ans, président bi dem yoonam, moo gën ñu def ay mandat yu 5 ans dog dogle ko te président du am jotu liggéey.
Est-ce que nekkoo di regretter ak di dellu gannaaw bi ñu bëree bëri yëkkati kàddu di ñaawlu li nga wax ci ne mandat présidentiel dañ ko yor a yóbbu 7 at?
Amul dara lu ma ci dellu ginnaaw, ndax li ma wax appliqué wul. Waxuma ne président Diomaye de yokk mandat munu ko. Su président Diomaye bëggoon yokk mandaam tey, Arona Coumba Ndoffène Diouf wax ko ko, munu ko moom ci boppam, parce que constitution bi tëj nañ ko ba noppi. Donc amul dara lu may regretter. Donc dama ne ci 5 at amul benn président Sénégal, ñii fi nekk ak ñooy ñëwi, suñ ko bàyyee 5 at bi ci kenn moo nar a développé Sénégal ci 5 at. C'est pas possible.
Arona Coumba Ndoffène Diouf bokk ci parti di Kiiraay les Patriotes républicains. Bu ñu demoon sax ba soppi constitution bi jamono ji dugal ci mandat wu 7 at, moom Bassirou Diomaye Faye bi du ci mën a profito. Xanaa kay ki koy wuutu moom moo ci am chance mun cee profito bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci ki xam-xamam màcc ci wàllum constitution di Pape Mamour Sy. Ñu teewlu ay kàddoom ci jokkoom sànq téléphone ak El Hadj Ndiogou Diène.
Yaakaaruma daal mu yomb, parce que quand même fii am na ay dispositions yoo xam ni comme durée du mandat, comme le nombre de mandats ak et cetera. Yooyu dañu ne woon ñun ñëpp d'accord ni ay du disposition yoo xam ni ku jug rek mun nga koo laal. Xanaa liñ naan le constituant suprême, maanaam le peuple par la voie donc du référendum. Et dama gis ni xool xool ni même tey bu dee xaw ma fan lañ koy mën a jaare sax ba soppi ko, loolu mënut a concerner tey ki nga xam ne moo nekk ci bopp réew bi. Même bu doon tey changé nañ ko, loolu peut-être kii ñëw ëllëg donc lay mën a concerner. Loolu day wane tey ambiance bi ñu nekk nii, muy une ambiance malheureusement assez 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 délétère, assez délétère. Et que donc ñu ngi gis tey ku jug côté bu jug rek jéema ne damay soppi constitution bi, disons pour parce que soxla naa lii, soxla naa lii, soxla naa lii. Dafa mel ni tey soppite constitution duñ ci xool liñ naan intérêt supérieur de la nation, mais clan bu nekk da nga cay xool yow sa intérêt tey ba sa intérêt ëllëg. Te loolu tamit je pense que ab dëkk digne de ce nom warut a fonctionner sur cette base. Constitution véritablement du ab gâteau boo xam ni da nga koy teg nii rek ci kaw taabal bi, xaaral ma dagg lii, xaaral ma yokk ci lii, xaaral ma lii. C'est un texte donc fondamental, te defe naa ne bu ñu demee ba yëg ni war nañ koo laal, na nekk loo xam ni askan yi yëpp lay soxal, mais également day nekk loo xam ni intérêt askan wi yëpp ñoo ci seen bopp daal, te lii baaxul ci ab dëkk.
Di constitutionnaliste bi di Pape Mamour Sy doon àddu ci coowal mandat bi. Kon Ñu doon ko déglu sànq ci micro El Hadj Ndiogou Diène. Wax ci njàng ak njàngale ak lycée scientifique d'excellence bu Diourbel am ay résultats yu baax atum ren, ndax ci concours général bi moom moo jël deuxième ak 25 distinction. Ci baccalauréat bi tamit 100% la ñu def ak ay mention yu baree bari. Waaye nag am nañ jafe-jafe ndax ñu bari ci jàngalekat yi foofee nekk ci lycée scientifique d'excellence de Diourbel dañuy dem seen yoon. Ba tax na proviseur bi di sàkku ci nguur gi mu amal leen ay dampaay yoo xam ne dinañ mën a tax ñu toog foofee ngir wéyal résultat yu am solo yooyu nga xamee ne kon lycée baa ngi koy am depuis bi ñu ko sosee léegi. Ñu teewlu proviseur bi di Pape Mouhamadou Diop ci jokkoom sànq ak El Hadj Ndiogou Diène ba tey.
Kër gu gis am réalité am internat moom jafe-jafe fu ne la, mais ñun jafe-jafe bi ma jàpp bokk moo gën a am importance mooy professeur yi ñuy constaté chaque année dañuy dem, ndax chaque année ñoo ngi constaté ak bu jot am na professeur yi def ay concours yu demandé pour dem feneen. Wax dëgg yàlla, ñun jàppoon ni suñu gënoon na ñoŋal seen indemnité, gën nañ koy ñoŋal, je pense que bien départ dina wàññeeku, départ dina wàññeeku te dina tax dynamique bi nga xas a installé ci école bi moom bañ koo wàcc daal, parce que keneen koo indi ku bees, même sax si yàlla son compétence yi pour mu nekk ci dynamique école bi day xaw a jafe, bi day xaw a jël temps, parce que école bi c'est vrai que dafa am un peu de particularité. École boo xam ne da nga regroupé ñi nga xam ne jàpp nañ ñoo gën a xarañ ci xale yi, indi leen fa, pour nga am da nga war a am benn taxawaay bi pour nga miin ko nag di jël temps, et ça peut quand même casser, mën naa casser rythme bi amoon. Jàngkat yi gën leen ñëwoon seen période, bon, pas seen indemnité dixième, disons seen indemnité, lépp mu ci baax, loolu mu ci baax, ça permettra au moins bu ñu téye leen ñoom sax soo bëggee dem, ñëpp ñaan ñoo ko yokkute, mais dem pour dem pour xooli feneen parce que su gisul sa bopp gisul.
Yaa ngi wax sax ren ne ren ci 18 enseignants yi, trois yi dañuy dem.
Am na ñetti professeur contractuel déjà ci 18. On a 18 enseignants la am ci 18, il y a trois contractuels. Trois contractuels yooyu su ci ñëpp dolli ko waxee encore dem ren, nga xam naa ni bon jot naa ci waxtaan nag ak monsieur l'inspecteur d'académie, ñu ma koy sant au passage vraiment ci taxawaay mu am ci wàllu école bi. Xam naa ni incha allah moom xam parce que du ñëpp xam rek yàlla, yaakaar naa ne fekk école bi ñu trouver solution incha allah pour ci loolu noonu avant la rentrée.
Proviseur bu lycée scientifique d'excellence bu Diourbel di wuyoo ci turu Pape Mouhamadou Diop. Njàng ak njàngale ba tey ci njàng mu kayo mi ak xibaar bu neex pour yenn étudiants yi nekk ci école yeeg institut yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ndax université bi dañ ko doon tëj 31 ci weeru sulet bi ñu weesu, waaye am na ñoo xam ne may nañ leen ñu loger ngir mën a jeexal seen njàng, rawatina seen examen yi ñu weesu. Ñu teewlu reportage ca UCAD ak Xarjata Sène.
Université Cheikh Anta Diop tëj na buntam yi li ko dalee 31 ci weeru juillet bi ñu génn. Tëj googu am na ci diggante bu ñenn ñi ci ndongo yi di def examen. Loolee tax na bu ñu bëree dañ leen daal di toxal ci yeneen i barab. Li ni mel nag, ki ko xamle di Cheikh Ngom, njiitu commission sociale bu coordination des écoles ak instituts foofee ca UCAD.
Université dafa tëj ay buntam depuis le 2. Amoon na étudiants yi nga xamante ne soxla woon logement. Ñu si bëri nag si ñoom am na ñi nga xamante ne tey ñu ngi leen di loger foofu ci ESP, ci campus social ESP bi. Et que tey ñi nga xamante ne peut-être mën naa si ñoom mooy étudiants yi xam ne ci coordination école surtout, bon, ñëpp ñi nga xamante ne demandé nañ logement, loger nañ leen. Peut-être ci yeneen faculté yi, bon, j'ai pas tous les informations, mais ñi nga xamante ne ñoo doon bien président commission liggéey nañ ak service compétent COUD yi pour permettre ñi nga xamante ne étudiants yooyu noonu à ce que ñu mën a am fu ñu dëkk, fu ñu lekkee ba seen diir bi nga xam ne moom la ñu war a def université mat.
Bëri na ci ay ndongo yu ñu jox dëkkuwaay, lekk ak naan ci diir ba leen fa dese ngir ñu mën a wëyal seeni examen yi ci nam ware, waaye ba tey teewul am na ñu des.
Xarjata Sène, ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Ngeen di wéy mbokk yi di topp ba tey xibaar yi ci guddi gi ci rajo Futurs Médias, 9 waxtu dem ba tegal 16 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Collectif technicien yi nekk ci entreprise yiy liggéey ak Sonatel, ñu leen di wooye ay sous-traitants, ñoom nag nee nañ dañuy dem ci grève générale 5 fan jàpp 6 fan ci weeru août. Ñuy bëgg nag ñu yokk bu baax a baax seeni payoor, maanaam seeni prestation ak condition liggéey yu gën a mucc ayib, ànd ak kaaraange, waaye tamit ñu fay leen seen salaire ak prestation yi ci waxtu ba mu waree. Ba tax na collectif bi nag nee nañ dañuy dem ci grève, waaye di ci dànkaafu bu baax a baax ñiy liggéeyal ak tamit waa Sonatel. Bu fekkee am na sanction rek ci seen grève bi, dañuy wéyal mu gën a métti bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Diédhiou, mooy kenn ki ñu dénk seen kaddu, ñu teewlu jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Des milliers de jeunes yu nga xam ne ñoo ngi ci télécommunication bi, ci réseau bi, donc ay sous-traitants Sonatel, ñuy liggéey def ay accident de travail, amuñu kenn ku ñu taxaw, amuñu kenn ku ñuy dimbali. Moo tax bu ñu toogee waxtaan suñu biir ak jaay doole bi nekk ci réseau bi, am na ñeneen ñu nga xam ne ñoo ngi woon jéem a ñaxtu pour ñu mën a am ay conditions yu normal, ñu mën a nekk suñu réew liggéey fi, wante jot nañ leen dàq. Moo tax léegi ñu jéem a rassemblé wu, ñun techniciens yëpp ñu réunir, donc ñu jàpp benn kaddu mooy mercredi incha Allah ak jeudi dinañu grève.
Da ngeen di grève.
Dañuy grève, dañuy fas yéene arrêté liggéey bi 2 fan yooyu noonu, parce que suñu conditions yi ba ñu jéem koo defar wala ñu toog ak Sonatel waxtaan ci. Donc yaa ngi gis ni liggéey bu ñu doon liggéey, non seulement pay bi demel woon noonu, dañuy toog ay 4 mois ba ay 5 mois balaa ñu jot xaalis. Tabaski day jot, ay père de famille du ñu am benn xaalis bu ñuy jéem a bu ñuy gérer seeni fête en famille. Donc mu nekk situation bu métti bu nga xam ne métti na trop, lu toll comme internet tey ñu nekk di ci jaayante, pas seulement sax installation wifi yi, mais tey bu ñu waxee télécommunication, di nga gis ni tey lii tax man ak yow ñu mën a wax ci téléphone bii nii, ay techniciens ñoo siy liggéey, nekk ci àll bi ci ay antenne BTS, ñi nekk ci énergie, ñi nekk aussi ci maintenance beeg yooyu noonu, def ay déploiement. Donc des milliers de jeunes yi nga xam ne ñoo ngi sonn ci télécommunication bi.
Mu nekkoon kaddu yi Ibrahima Diédhiou, bokk ci ñi yor kaddu ñi liggéey ak Sonatel, bokk ci collectif boobee kon di waajal grève générale 5 ak 6 août bi di ñëw. Dem ba Pout Yafera nekk ci département bu Bakel, foofee askan wi tamit dañoo mer ba futtu gannaaw bi nga xamee ne am nañ jafe-jafe dem ak dikk ndax taw yi. Pont bi nekkoon diggante seen dëkk ak chef lieu de commune ba di Baalu moom moo dagg, ba tax na jamono ji di ci sàkku kilifa yi ñu gaaw leen bala mbir yi di gën a ëppi loxo. Amara Timéra ci dëkk boobee la dëkk, ñu teewlu ko ci jokkoom sànq téléphone ak Umar Mbow.
Chaque nawet day dagg depuis ñu tabax ko. Am balaa pont bi am sax, nawet bu ñëwee, ndox yi bu yëgee, chef de village moo fay yóbbu gaal pour nit yi mën a traverser. Mais grand pont bi, pont am na, kenn du fa yóbbu gaal. Mais ku jógee village yi, dëkk yi sori, ñëw ba pont bi, mënatoo def retour. Donc da ngay def lu ne pour nga mën a jàll. Parfois sax da nga dugg si ndox mi rek, amul gaal, amul dara pour nga mën a traverser wu. Xam nga loolu ay gàllankoor dong la. Donc il faut lu ñaan nguur gi mooy mu teg fii ay pont boo xamante ne pont bi mooy répondre si normes yi si localité bi. Parce que pont bi ñu teg fii, nawet bu 2024 sax, pont bi daa dugg si biir ndox mi. Voilà, boo ñëwee de marigot bi, doo ndox pont bi doo ko gis sax. Donc daa gàtt, pont bi sax dafa gàtt. Et lu ñu ko def sax, bu ñu ko remblai waat ba li xoolee, ndox bu ñëwee rek da koy yóbbu. Marigot bi boo tudd Belin Xoole, Belin Xoole bu ñëwee rek, bu dawee bu baax, da koy yóbbu. Donc il faut que ñu def foo teg foofu pont boo xamante ne donc ça doit être plus large que pont bi ñu teg fii, parce que ça ne répond pas du tout aux réalités du milieu.
Jafe-jafe ndox tamit ci département Podor, waaye mbii ndoxum naan la. Yenn dëkk yu nekk foofee bokk na ci Sinthiou Wuru, Mbay Dégeweli, Jara Jéri ak Kayel, di ay dëkk yoo xam ne ñoo nekk foofee ci département bu Podor, waaye dañu am jafe-jafe ndox depuis 6 at a ngi nii, di ab situation boo xam ne seen forage bu néew doole moo leen ko andi, ba tax na ñuy sàkku tamit ci kilifa yi ñu gaaw wàllu leen foofee. Ousmane Sakho lañ ciy teewlu, mooy coordinateur mouvement Fouta Debout pour le Sénégal uni et prospère. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Dañoo constaté comme fu bëree bare ci biir Fuuta ak li ko wër, bari na fu ñu tabax ay infrastructure yu mel ni bi forage, fekke dafa nekk benn décor public, fekke amulul population yi benn solo. Parce que mënuñu comprendre ñun en tant que mouvement ñu ne état est aux côtés de ces populations, ñu dégg ne forage bu mel ni tabax nañ ko, château d'eau bi finalisé nañ ko ba déjà def nañu réception bi, et que les villageois un mënuñ ci naan, rawatina les cinq villages yi ñu ci raccordé. Passé na plus de 15 000 âmes yi yeewu ci contrée bi ak seeni jur. Suñu yeewoo benn borne Fontaine la ñu am ci boobu la ñuy nekk di root ba guddi jot, encore ñu dem tëdd, ñëwaat le lendemain, ci dëkk boo xamante ni sorewul Njum, sorewul Tali, nekk au cœur du Sénégal. Bo looloo tax ñun le mouvement Fouta Debout, bu ñu déggee njàqare boobu ñu am, ñoom ñu oote wàllu, ñun en tant que mouvement de développement ñu ñëw taxawu leen, ñu def ko suñuy soxla bopp pour interpeller l'autorité publique, en l'occurrence le chef de l'État ak l'ensemble des ministres concernés, à ce que ñu taxawu ces populations là, parce que dañoo nekk ay Sénégalais. Bi def nañ beneen constat bu gën a flagrant. Bu ñu xoolee ci biir dëkk bi, boo ko waree samp nañ ci ay poteau yi presque 18 voire 19 mois, juste faire donner l'espoir aux populations. À part poteau yi ñu samp, amul benn fil biñ ci relier. Ñu bëgg nag interpeller l'autorité publique à ce que mu xam ne lii xam nañ ne yëgu ko. Am nañu yaakaaruti l'autorité dina déglu message bi, ndaxte c'est une population très civilisée.
Ba tey ci wàllum ndox ci Fuuta ak tontu bu directeur général bu OFOR ci tuuma yi waa ASUFOR yi nekk ci Matam yiñ ne dañu bëgg a jël seeni forage jox ko waa Société des eaux rurales foofee ca région bu Matam. Serigne Mbacké Dieng di ko weddi bu baax a baax, ne réforme bi nga xamee ne kon moo jëm ci hydraulique rural, ponk bi ci ëpp doole moom mooy wàllu dialogue ak concertation, te loolee lañ fas yéene doxal. Ali Bandel Niang.
Coow li lëmbee forage yi nekk ci région bu Matam ba waral kuréel gi ñu dippee fédération woote ndaje ak taskatu xabaar yi fan yi ñu génn ci dëkk bi di bokki sabundukat. Kilifa yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax, ndax nag ca Touba gi mu nekk di coordonné opération yu jëm ci wàllu fexe ba askan woowee am ndox jëm ci wàllu màggal Touba, tax na ba kilifa yi OFOR di directeur général bi daal di jokkook ñun ngir indi ay précision yu am solo. Moo ne sax mu ngay xamle ni réforme hydraulique rurale bi mettre nañ ko en vigueur ci jamonoy ancien régime bi, waaye kilifa yi yees yi tàbbi ci bopp réew mi, ñoom dañoo fas yéene dialogue ak concertation seen diggante ak acteurs yi, maanaam askan wi. Serigne Mbacke Dieng ne musuñoo joxe ndigal benn fermier mu daal di foqati forage yi ci loxo villageois yi wala sax ñi nga xamante ni ñoom la ñu tabb dénk leen wàllum gestion bi. Patron wu OFOR ne comme digal yi mu jëlee ci kilifaam gi di ministre bi yore wàllum hydraulique moo di ñu privilégier dialogue, waxtaan ak askan wi, xamal leen avantage yi nekk ak fermier yi, waaye itam bàyyi leen ak seen sago fii kon kilifa yi di indi beneen dogal bu bees. Waaye nag Serigne Mbacke Dieng nekk kilifa yi OFOR di xamal comité de gestion forage yooyu le nguurub Sénégal taxaw na ci tànk bañ leen mayati dara, maanaam paan yu yàgg yi, ñàkk toppatoo wàllum qualité ndox mi, waaye itam assurer permanence su ndox mi ci biir robinet yi ba askan wi gis ci seen bopp bu baax a baax. Kilifay OFOR nag di rafetlu jéego yi nga xamante ni kër gi di SDR amal na ko ci mbooleem forage yi nga xamante ni jot naa dugg ci périmètre am. Ci xayma, Serigne Mbacke Dieng jàpp ni réforme bi ñeel secteur hydraulique rural bi, ay jéego yu am solo jot nañ ko ci enregistré ci at bi, ndax nag taux bi bawoon na 27% ba tàbbi tey ji ci 45%. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Dossier xibaaru guddi gi ak États-Unis Amérique mi nga xamee ne kon dafa diisal conditions yi ñuy amee visa. Bokk na ci conditions yu yees yi ab caution boo xam ne da nga koy déposé ci ambassade ba, service consulaire, lu toll ci 20 000 dollars ci xayma ci suñuy koppar, 12 million yoo xam ne kon 50 réew lañ ko gàll, bokk na ci Sénégal. Ay spécialiste yoo xam ne nag seen xam-xam màcc na ci wàllum dem ak dikk, muy migration, jàpp nañ ne lii Amérique di teg réewum Afrique yi, ñoom ñoo ko nangu. Foofu ñu am réponse boo xam ne dañ koy àndandoo teg ko moom tamit. Bu ko defee ñu xam ne am nañ ku ñuy jëflanteel seen kanam. Buñ ko deful rek, yabaate bi day gën a wéy. Dossier la boo xam ne ci wàllum visa la, ñu ànd ceeg Salimata Aw.
Dogal bi mi ngi soxal 50 dëkk, 30 yi nekk ay dëkku Afrique. Washington dafa def lu ne mer ngir wàññi nit yi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci dëkkam jaarul yoon, wante sax nag bu seen visa jeexee duñu dem. Buñ sukkandikoo ci Souleymane Aliou Diallo bu ONG Otra Africa, Afrique moo war a am fulla daal di riposte.
Waaye jàngat bi ñu si mën a am rek mooy ni que yooyu yëpp dafay bokk si tënk yi nga xam ne gouvernement wu Trump tënk na ko africain yi, bañ bi mu bañ africain yi pour mën a dem États-Unis. Jéem na ko def ak Chine, jàllul. Jéem na ko def ak waa Europe, am na si ay jafe-jafe. Donc ñun suñu bopp tamit, suñu jéemoon nekk benn say africain yi mën a xool nan lañ koy tontoo, kon amaana na jafe-jafe yi ñu nekk nii kon du doon am fit ba di mën a def lii. Lenn rek moo si pexe.
Bi mooy africain yi mën a toog waxtaanaat seen biir problème mu vraiment diplomatie, problème mu immigration ak problème mu visa.
Dogal bi nag tegu na ci yoon, donte ni nag bu ñu càmbaraate bi ci biir am na yoo xamante ni mënoon na cee ñàkk. Adama Mbengue, ONG ADA.
Amul dara luy firndeel ni que yokkute boobu noonu dafay tax ñu nekk fene di États-Unis, seen visa bu jeexee dañ leen di jëlee foofu noonu, delloo leen seen dëkk. Loolu amul dara lu nga xamante ne daal wane na ko. Waaye nañu jàpp jàngat yi que dëkk bu nekk da nga am sa souveraineté bu nga xamante ni daal moom nga am. Loolu nag dafay wane rek ni sur le plan juridique war nañ si gën a xalaataat bu ñuy wax si wàllum mobilité, maanaam dem beeg dikk bi sur le droit international. Beneen bi tamit moo ñi wane ni que.
Dogal bi nag moom mi ngi rek dugg ci programme pilote bi nga xamante ni 2025 lañ ko lancé, wante ba léegi ñu ci bëri ñi ngi koy critiquer. Yenn ci ay observateur ni caution bi dafa seer loolu, te sax nag ñu ci bëri ñu naroon dem voyager ji foofee ci États-Unis, rawatina ñi dëkk Afrique, loolee dina leen décourager, te sax nag ña naroon dem di def tourisme ñoom it loolee mën na tax duñu jógati bay jëm foofee ci dëkku Donald Trump bi.
Xibaaru tàggat yaram yi, Oumar Mbow, ñoo ngi lay nuyu.
Di la fay jo, di nuyu ñëpp.
Football ci jigéen ñi, CAN féminine, Sénégal ak Maroc ñoo ngi ci jamono ci.
Ñu ngi ci laale bu baax baax, tax duñu tardé, dañuy dem directement ci stade fekk fa Soda Thiam, mu ngi ca Rabat. Soda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Omar Mbow, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp.
Nan la match bi tëddee Sénégal Maroc?
Fi mu nekk nii lu am, Omar Mbow, ñu ngi ci 68e minute. Maroc arbitre bi dafa sifflé la penalty bu ñu tollee ci 65e minute de jeu. Ki nga xamante ne moom moo di Gogo daal di raté bal bi, génn en corner. Ñu war a dem door corner, arbitre bi nee na penalty la. C'est sorti. Aji Ndiaye génnewaat na deuxième penalty bi nga xamante ne moom la arbitre bi accordé nga xamante ne moom moo di waa Maroc. Omar Mbow, comme ni ma la ko doon waxee, scénario bi nii mais dañu ñëw ba ci 64e minute, arbitre bi sifflé penalty pour le Maroc. Ki nga xamante ni moom moo di Yasmine Kati daal di koy dóor, Aji Ndiaye génne ko mu dem corner. Ñu war a dóor corner, arbitre bi dinañ tegaat penalty bi, c'est à penalty. Aji Ndiaye, gardien nu Sénégal, daal di koy génneewaat. Jàppal ni kan nekk ni ñu ngi ci zéro but partout diggante Sénégal ak 69 minutes de jeu ci plein gën a jàppaleen ni Algérie foofu moom moo fa mënee ki nga xam ne Kenya 2 bal ci dara. Kon fi mu nekk gaynde yi, il faut que ñu góorlu ba gàcce match bi. Omar wa attention, ñu xool Ndeye Awa Kassé lu muy def, est-ce que na jàll déet def. Marocain bi daal dina koy jàpp bal bi. Omar Mbow, jàppal.
0-0 Jo, on a compris et que match bi ni mu ko waxee ñu ngi ko doon seetaan aussi, mais am na ay fait de jeu vraiment.
Dafa mel ni ñoom penalty bi lañ ko bëgg a wekkaat.
Mais même sànq am na benn action bu ñu sifflé woon, yow doo comprendre quoi, franchement. Mais mu ngi noonu, comme que ñoo ngi góorgóorlu ba dugaluñu leen rek. Alhamdulilah, moom ñoom mun nañ dugal. Et puis fait de jeu la quoi. Maintenant dañuy wéy xibaar yi ak li nga xamante ni ci football ba léegi ak Vladimir Petkovic mi nga xamante ni nekkatul entraîneur bu Algérie. Ñoom ñaari parti nag di entraîneur bi ak réew bu Algérie dañoo kon trouver accord à l'amiable ngir rek kon moom Petkovic mu mun a bàyyi dem feneen. Moo ne des Diop ay fan rek ci ginnaaw la prolongé woon. Côte d'Ivoire itam ñoo ngi laam-laame ne Hervé Renard moo fay ñëwaat ba ñu sukkandikoo ci journal bi di Le Parisien. Moom nag nee na Hervé Renard dañ ko war a siiwal fii ak 2 fan kii kon réew Côte d'Ivoire war a def li nu mel, mu uutu kon Emerse Faé ci loole nga xamante ni moom Hervé Renard sax daal dina woon gagné lii di CAN bi ca Côte d'Ivoire ca 2015, Mohamed.
Football ci plage, ñu gën koo xamee beach soccer, championnat bu Sénégal, tenant du titre bi ki ko jëloon daaw maanaam dafa ñàkk génnam bu njëkk.
Moom nag ki mu dooroon ci final bi daaw moo ko door ren ci match ouverture bi. Amicale des pratiquants sportifs du littoral du Nord Parcelles Assainies moo def lu nu mel. Mu nekk nag ab défaite bi nga xamante ni métti na lool président bu Ngor Almadies Beach Soccer Mamadou Diallo ñëwaat ci défaite bi nga xamante ni am nañ ko. Nee nañ itam ñoo ngi def seen kéem kattan ba rek place bi nga xamante ni jàpp na ne ñoom ñoo ko moom ñu jëlaat ko. Ñëw teewlu moom ancien international sénégalais bi Ci micro Moustapha Fall.
Boo teglee 2 at nekk champion beach soccer, gagné coupe du Sénégal aussi, pratiquement boo xoolee suñu 4, 5 dernières années yëpp dañuy ñëw ba final, donc gagné ñaari final yi. Kon bu ñu ñëwee, équipe bi nga xam ne yow yaa ko gagné woon final, mu ñëw gagné la début championnat, dina am ñu bari ñoo xam ne dinañ xaw a jaaxle. Mais nañu comprendre ne loolu premier match la. Mooy li ma wax xale yi, nee naa leen il faut que ngeen gën a préparer wu, te wax naa leen ko au début avant match bi. Boo leen yaakaar ne di ngeen am championnat bu yomb, yéen a ngi nax seen bopp, parce que championnat bi gën a difficile ngeen di am mooy ren, parce que équipe yëpp ñoo leen di préparer, te équipe yëpp seen xel la ñu teg si yéen. Tey jii équipe yi nekk championnat bi, on est 20 équipes, mais koo wax mu ne la Ngor Almadies. Heureusement que léegi am na championnat première division à deuxième division, mais malgré que première division bi huit équipes la, tu as sept matchs, sept matchs championnat, mais c'est sûr que du yomb si ñun. Je sais que ne équipe yëpp dinañu préparer, mais bu ñu fàtte ne aussi on est des champions, donc premier match toujours.
Noonu lay demee.
Noonu lay demee. Dafa am importance parce que day tax jour bi gën a mën a préparer boppam.
Est-ce que mën nañ xam ren lan mooy objectif bu Ngor Almadies Beach Soccer?
Ñun suñu objectif, c'est toujours être champion du Sénégal. Loolu mooy suñu objectif. Lu tax? Parce que sport d'abord moyen la, te boo def joxee moyen xale yu bari, di leen defal lu bari, ba pare yor nga équipe bi tamit, pourquoi pas doo nekk champion? Donc pour ñun, quelque alpha ak lu munti xew tamit, on veut être encore champion du Sénégal.
Daleen ak jàmm. Dañuy dooree tour du web bi ak li jëm ci Grand Magal bu Touba édition 2026. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina rafetlu bu baax taxawaayu taalibe yi aju ci liggéey defaraat grande mosquée bu Touba, te di ci wax solowu ndigal ci doctrine mouride bi. Loolu la quotidien national Le Soleil di ñu xamle. Porte parole bi di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké moo jàllale bataaxal bi ci cérémonie officielle édition 2026 bu Grand Magal bu Touba bi. Loolu nekkoon ci teewaayu jëwrin bi ñu dénk intérieur ak sécurité publique bi, Mouhamadou Mactar Cissé. Ñu des ba léegi ca Touba. Gannaaw cérémonie officielle mi jeexal 132e édition Grand Magal bu Touba bi, jëwrin intérieur ak sécurité publique bi daal dina yeesal engagement wu état bi ci biir cité religieuse bi. Gannaaw bi mu rafetluwee qualité organisation événement bi, Mouhamadou Mokhtar Cissé jotali na message yu chef de l'état bi Bassirou Diomaye Faye ci li jëm ci jàmm ji, unité nationale ak cohésion sociale bi. Mu nekk ab article bi ñu mën a lire ci site bu RTS Info. Muy woo itam ngir ñu liggéeyaat bu baax ngir ñu améliorer condition accueil pèlerin yi. Moom Mouhamadou Mokhtar Cissé profité na ci occasion bi daal di jàlle njabootu pèlerin yi ñàkk seen bakkan ci yoon bi, waaye itam di ñaanal blessé yi wér, te di insister ngir ñu gën a am vigilance ci axe routier yi. Baye Mayoro Diop, nekk membre parti présidentiel Kiraay les Patriotes républicains, ñëw na ci li aju ci polémique mandat bu président de la République bi. Ku ñuy xamal xibaar bi moo di Sénégal 7. Directeur bu centre régional des œuvres universitaires sociales bu université de Bambey ne daal mënuñu doxal ab programme de développement ci 5 at. Ci plan économique bi, moom Baye Mayoro Diop di wax ne mandat présidentiel bi dañu ko war a yóbbu ba 7 at, maanaam 7 ans. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi. Gannaaw bi mu jaaree ca Lorient, nekk club bu Ligue 1 française saison bi weesu, défenseur sénégalais bi di Abdoulaye Faye dina évoluer ren ji ci couleuru Celta Vigo nekk ca Espagne. Ku ñuy xamal xibaar boobu di Wiwsport. Gannaaw bi ko Bayer Leverkusen abale daaw ci diwaanu France, ancien joueur Institut Jàmbaar ba nekk ca Saly abal nañu ko benn at sans option d'achat ca club espagnol boobu di Celta Vigo bi nga xamante ne ren dina évoluer ci compétition bu ñuy wax Ligue Europa. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal ci teewlu bi.